Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Seex Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasuul, noo ngi fii tey ci Daaru Minam Nibo ji, kër Sëriñ Moustapha Mohamed Mbacke. Bu ñu ko defee ci tolluwaayub jamono ji, xel yépp danañu dem ci gàmmuk Taïf gi ñuy waajal. Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbacke ibnu Seex Mouhamadul Basir, xalif général des Mourides, yàlla na Yàlla yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam. Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacke, xalif Seex Mouhamadou Moustapha al Karim, jëwriñam Sëriñ Seex Mbacke, xalif Sëriñ Mbacke Madina, Sëriñ Abdourahmane Mbacke, xalif Sëriñ Seex Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Ci teewaayu Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed ak ndigalam, mooy fàttali mbooleem jullit yi ak taalibe yi gàmm gi mu baaxoo def at mu jot ca Taïf, di guddi gi nga xam ne moo di fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru gàmmu, di gane jamono ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu di ko yëgal mbooleem jullit yi ak taalibe yi, di ko yëgal kilifa yi diine yi mu bokkal Seex Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasuul, di ko yëgal kilifa yi diine yi mu bokkal diine lislaam, di ko yëgal kilifay aada yi mu bokkal réew mi. Waaye di ko di soññ nag njabootuk boppam ak jëwriñam Sëriñ Baara Mbacke mi nga xam ne moo jiite confédération Ahibahil Khadim li nusrati diinul xawim, kuréel gi ëmb mboolem kuréel yi bànqaasoo ci confédération Ahibahil Khadim li nusrati diinul xawim ak mboolem wànqaas yi nekk ci biiram. Kuréel gi ëmb seex yi ci njiitul Baay Sëriñ Gueye Ngàcc, kuréel gi ëmb jamaaxatul muridina dangoy laxasaay ci njiitul Sëriñ Baara Lo, kuréel gi ëmb waa Ansaaru Diin ci njiitul Sëriñ Modou Mbaw, kuréel gi ëmb diaspora ci njiitul Sëriñ Bara Sall, waaye kuréelu soxna yi ci njiitul soxna Maam Boussa Mbacke bintu Sëriñ Abdoul Aziz. Ngir woote bis boobu ak fàttali solo si mu am ak doxin wiñ ko war a doxal, sëriñ bi jébbal na kàddoom Sëriñ Moustapha Bassirou Lo, mu war a wax ci kàddoom fàttali nu bis boobu nga xam ne mooy gane jamono ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Seex Bamba di waxoon ci yu rëy rëy yoo xam ne lamboo na ko njëriñul gàmmu gi, waaye njëriñul wuy si sa sëriñ bu ko woote, waaye nañu war a doxale ci bis ba ci jàng alquranul karim, ci xasida, istixfaar, salaatu ala nabi ak togg ay bernde ak yendoo ko fanaane ko yére yu weex tàll, teg ca kaala gu baxa, dawal sa ca baas ba, jàng alquran, xasida, fanaane ko, yendoo ko ba fajar. Sëriñ bi sant nu, soññee nu, ñaanal nu. Ñu bokk déglu Sëriñ Moustapha Bassirou Lo mu jottali kaddu yi bàyyi ko ci Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikh al Xadim, barke Cheikh Moustapha Mohamed. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jottali nuyoo ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Mohamed Mbacké, nuyoo boo xam ne bu kawe la ci moom. Mu wax ne bis bii nga xam ne moom lañ dëgmal di bis bu Serigne Touba fonkoon te ñoroon Serigne Touba lool, tam diggee ci lu ne, jaraloon ko lu ne it, muy yow ma mawlidi rasul sallallahu alayhi wa sallam, di bis bi Seydina Mohamed ganee àdduna, ñu koy wax gàmm. Cheikh Moussa Mohamed wax na ne gàmm goog yi day mi ngi ko fas yéene def insha allahu taala ca Taif ni mu ko baaxoo defee. Nee na nag jëkk loolu lépp mi ngi nuyu tey ñaan te koy sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ki fi nekkal, ki mu koy defal di Sëñ Tuubaa, ki ko fi nekkal di Cheikh Mouhamadou Mountakha. Sëñ bi nee mi ngi sàkku taalibe yëpp nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér ba li bëggal Sëñ Tuubaa lépp mu liggéey ko. Nee na noonu la koy ñaanale itam Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye Cheikh Abdourahmane Mbacké. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal mboolem bunti këri Sëriñ Touba yi, fépp foo xam ne ab lamp nga fa Sëriñ Touba samp ko muy nit. Cheikh Moussa Mohamed Mbacké nee na mi ngi lay ñaanal te di la yéene ña la sama borom booleel, yàlla na seenub liggéey sotti colet. Nee na loolu it mi ngi ko ñaanal jullit yëpp, al ummatul islamiya. Nee na nag bis bi nu dëgmal na di bisu gàmm, bis la bu ko yitteel lool, yitte joo xam ne ci yitte Sëriñ Touba ji rek ca la ko dugal, fas yéene ko taxawale na mu ko diglee woon. Mu wax nag ne la mu waxoon mi ngi koy feddali. Dafa waxoon ne bisu màggalu Daaru Xuddus de bis bi Sëriñ Touba français Touba ak bisub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy bisub gàmm, waxoon na ne teg na ko ci loxoy Ahiba al Xadim li nusrati diinil xawim, muy liggéey bii mu santaane, wax ne mooy jumtukaay bi muy liggéey leen Sëriñ Touba. Waxoon na ne ñaari bis yooyu bu ñu agsee lépp na ko Ahibaul Xadim taxawu. Kon nag nee na mi ngi feddali taxawaay yooyu baax ci jëwriñ ji di Cheikh Mouhamadou Lamine ak soxna Mame Boussa Mbacké ak na mboolem jëwriñ yëpp, muy seex yi, muy jamaatul muridina sadiqin, muy ansaaru diin, muy Diaspora, muy section yi, juróomi bànqaas yooyu nga xam ne tey bu Ahibahil Khadim doonoon ak kurus, mooy juróomi per yi nga xam ne sëñ bi neew na boo yëkkatee ñëpp jógandoo. Sëñ bi nee ne mi ngi koy feddilewaat di waxaan nag ne bëgg na taxawaay yuñ ci mos a taxaw, ginnaaw boo xamee ne sant na bu baax ca la weesu, xolam sedd na guy it ci la weesu. Nee na mi ngi diglewaat nan ci taxawaat taxawaay boo xam ne bu taxaw bu mos a jàll rek bii nu dëgmal dana kersal booba ci ak yokkute ci lépp. Loola nag nee na gàmm moom weesuwut wuy si, maanaam teew ak bernde ak tudd Yàlla. Yett yi nag nee na moom ñëpp la ko digal. Daa woote nee na bëgg nañu wuy si ko, bàyyiwu ci kenn. Cheikh Moussa nee na bàyyiwul kenn koo xam ne mooy sa bunt Sëñ Tuubaa, nee na fekku Taïf. Beneen ba ca desit nee na wàllu bernde yi lu ci waay mën na ko def, kenn par kenn, mbooloo par mbooloo, lu mbooloo mi def lu mu bari bari, koo xam ne saa borom mën na lool ko, ndax Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Dara da caa tuuti wut, waaye dara da caa yéemu wut, ndax Sëñ Tuubaa nee na walaw bi xadri dirhami la wax. Sëñ Tuubaa moo bind ne donte benn dërëm nga ci def, fa innahu kaman xadara yawma xunaynin wa sabar. Kon nag nee na Sëñ Tuubaa nee na ginnaaw boo defee benn dërëm mel nga ne saxaaba yi teewoon yawma xunaynin. Kon Cheikh Moussa nee na nun ñëpp kenn par kenn ku ci ne na nga xool fa la Yàlla tolloole. Sëñ Tuubaa féete la fa ba mu wóor na li Sëñ Tuubaa am na lu féete. Cheikh Moussa nee na loolee na nga ci tibb defal ko ci bis bi. Kenn ku nekk nag la wax, bàyyiwul kenn, góor jigéen mag ak ndaw. Nee na bëgg na nu bis bi daan mel rek na romb noona. Nee na teewaay gi it bàyyiwul kenn, na ñëpp ku mën na nga teew, bàyyiwu ci kenn, teewaay gi la bëgg. Ndax kaman xadar la Sëñ Tuubaa wax, kaman xadar gàmmu dañ koy teewee, dañ cey jëf, da ci jaamu Yàlla. Kon nee nañ ko waajale noonu. Beneen ba ca desit tamit bokk ci li ko gën a ñor, nee na bu ni bu mandarga suñ mandarga mii nga xam ne moom la ñu wutal te muy diggam ak boromam, muy yëre yi ñuy sol du lu weex li ak kol gii, sëriñ bi nee na bëggut a teg bëtam ci ku ko solut ca biir baas ba. Nañ ko bàyyi xel te kuy dem ci mbool yi na nga ko yóbbaale. Bëggut a teg bët moom fa muy toog ci koo xam ne solo yëre yi tegoo woo kol gi. Koo xam ne it sama borom dogal na it da nga koo amut it te mën ko wut dal ko wut wala ngeen wutul ko rek, waaye daal ak bëggam daal mooy ku fay ñëw nan bokk melokaan wi rek. Ndax moo waxoon ne kenn ku ne ci noonu boo delloo ci sab ruq ca sa barab di fa liggéey laaye ma nga daal liggéeyee da liggéeyal mooma. Waaye nag su ma toogee ngeen toog nag benn melokaan rek, mbub mu weex mi ak kol gu baax gi rek. Te it sama borom defal na ko ci loo xam ne di su ko xam te ëllëg lañ koy xam. Waaw, kol gii du kolu kese, du lu ñuy rafetal, du lu ñuy taaroo, waaye lu ko Sëñ Tuubaa digal ak boromam mu dinu ci liggéey loo am lu nekk ci biir loo xam ne sax sàllaahu di su ko wax. Kon nag nañ ko waajal, képp koo xam ne dem nga koo mën a waajal sax pour wutal ko sax na nga ko def. Kon nee na nañ ko waajale noonu teew Taïf ca ku tedd ka nag te Cheikh Serigne Mohamed moom mi nga ne am na ngërëmal Sëñ Tuubaa, am ngërëmal kii ñuy defal gàmm, ñu teewaat ca kanamam defal ko gàmm gi ci noonu yi mu ko bëggee. Kon nee na mi ngi ci woo ñëpp te fas yéene ko ànd ak ñoom, fas yéene ànd ak nun, fas yéene itam nekk ci suñu kanam. Nee na nag mi ngi ñaan suñu borom ci barke Sëñ Tuubaa mi nga xam ne gàmm gi lu ne sëriñ bi digg na ko ci, lu mu ci mos a digg rek nun nu am lu ëpp loola ca dara ji sëriñ bi. Ndax sëriñ bi ci boppam da ku tedd ki bi muy wax digg ma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne giñ naa ci Yàlla ne giñ naa ci Yàlla, Sëñ Tuubaa moo giñ ne yaminu rabbiya liqaa'uhu ahab ilayya, giñ naa ne daje woon ak Yonent bi ba teg ko bët moo ma gënaloon, dégg nga, min mil i buyooti sahab, sama kër yi ma am yëpp, kër gu ne ak néeg yi ñu duy ko or ba mu fees, duy ko or ak wurus ba mu fees, jox ma ko, teg bët Yonent bi, tegoon ko bët ci sayir moo ma gënal. Waaye nag ginnaaw mënuma lool nag, ma fas yéene jël sama xalima di ko tagg rek, di wax ak baaxam, di ko tagg di wax ak baaxam, te tagg googee ak baax googee dana ma xëcc ba ne ma ka nga soxla woon mi ngi nii, yaa ngi nii. Tagg yooyee nag mooy xasida yéen fay jàng di jës bu ak mooxib ak muqaddimaat ak barsan ba yooyu fe mooy tagg Sëñ Tuubaa yooyu. Kon nañ jàpp ne sëriñ bi ne képp ku fa teew na nga xam ne kookee de xaw ma fu ñu nangoo de, waaye noonu jàpp na ne feen ko dee moom bu geesoo gis. Kon nag nee na mi ngi sant nag bu baax sëriñ Mouhamadou Lamine. Sëriñ bi nee na xolam sedd na ci li weesu, li dëgmal xolam sedd na ci loolu moom jàll na, waaye li mu dëgmal nañ fas yéene lu ñu defoon benn rek na mat fukk. Kon nag jërëjëf, nee na mi ngi sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw kàddu yi bàyyi ko ci sëñ Moustapha Bassirou Lo, ñu di ko sant di ko gërëm, dañuy jox soxna Bese Ndiaye mi nga xam ne mooy wax ci turu Maam Boussa Mbacke bint sëñ Abdoul Aziz. Noo ngi ñaan sa borom moom it yokk fanam ak wéram bam àggale ay mébétam.
Bu ngeen gisee jataay bi war ngeen xam jataay bi li ko waral, te yaakaar naa ne at mu jot ci waxtu wi daa nañ ko def, muy màgg di waajal bisu Muhammad Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muy mawlidu nabi. Ñu naan ñu di ko def, Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed di ko woote, dañ koy defee ci Taïf. Bis boobu moo dëgmal si waat, ñu di ko woo mbooloo mépp ci turu soxna Maam Boussa Mbacke Mi nga xam ne moo jiite mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoo aju ci Ahibaahil Xadim li nusrati diinil xawim. Soxna Maam Bousso nee na mi ngi soññ jigéen ñëpp ci bisub mawlidu nabi boobu nga xam ne Seexuna Seex Ahmadul Xadim bis la bu mu fonkoon, daan ko taxaweel boppam ci njaareem. Bis boobu itam moom la Seex Moustapha Mouhamed di taxawe na ko maamam ja waajuram ya daan taxawe. Di ci woo ñëpp nag, képp koo xam ne yaa ngi ci Ahibaahil Xadim wala nga di soppe rek, sëriñ bee ngi lay woo Taayif ci bis boobu bi màgg boobu, bëgg ñëpp ànd koog moom nam ko daan defee. Te màggal gi mu koy màggal itam ci sunna rek la koy màggale, mooy temps simuhu bi sunna. Waaye loole itam mi ngi koy digal taalibe yëpp, ku ñëw itam nga sàmmonteeg noonee nga xam ne noonu la ko sëriñ bi di màggale wala noonu la koy gàmmoo ca Taayif, te lépp mu teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te la ci jiitu ci gàmm mooy jàng alxuraanul karim. Kon tax na section yëpp ñu ngi ciy digle ñu jàng 12 kaamil, góor ñi ak jigéen ñi, bala ñoo egsi ci bisu gàmm gi. Waaye itam buñ ca eggee, nee na lu waay mën a jàng ci salaatu ala nabi, ndax mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy defal, te moom dañoo war a julli ci moom. Kon lépp lu waay man ci salaatu ala nabi rek, ñi ngi la cay soññ bu baax a baax a baax buñ ca eggee ca bis ba. Waaye itam di soññ mboolem section yi nga xam ne ñooy ñëw, jigéen ña ca bokk buñ ñëwee itam ñuy féete ca ña ci nga xam ne mën nañoo jàng, ñu féete jàppale nit ña nga xam ne ñoo yore affaire éducation ba ci njàng ma. Ndax xam nga ne ci baas bi la ñuy yendoo jàng di ko fanaane, te itam ay xale yu jigéen dañ fay nekk ak ay mag di séddale ay téere ci mbooloo mi, lu ñu jàng ñu di ko indi di ko bindaat. Loola itam ab équipe bu am doole moo ko war a def. Kon ñu ngi cay soññ ñëpp, képp koo xam ne jóge nga ci section ñëw itam, boo demee nga soññaat sa section, ña fa mën a jàng bu ñëwee jàppale nit ñi ci njàng mi, ndax loolu la fa sëriñ bi santaane. Sëriñ bi la mu bëgg mooy bis bi ñu yendoo koo dundal ci alxuraanul karim, yendoo koo dundal ci xasida, waaye yendoo koo dundal itam ci salaatu ala nabi fanaane ko. Kon amut noppalu, ku egsi rek da ngay jawali ca baas ba, lu waay man ci njàng ñi ngi ciy woo ñëpp. Waaye beneen ba ca topp itam mooy bis boobu dafa am lu mu laaj, rawatina nag ci wàllu jigéen ñi, waaye rawatina itam ci ndaw yi, mooy ca col ga. Kon war ñi ngi soxna si mi ngi soññaat mbooloo mépp ci képp koo xam ne yaa ngay ñëw nga sàmmonteeg colug lislaam nga nga xam ne moom la la lislaam sant ci wàllu jigéen ñi. Ñu ngi fay tere ñu sol yére yu xat wala yére yu yaraax, lu waaye di sol daal na doon lu jot, lu dëppoog lu lislaam santaane ci colug jigéen. Loolu lañ fay bàyyiloo xel ñëpp. Kon buñ ca eggee itam ca yar ba ak ca teggin ya itam ñu ngi koy fàttaliloo ñëpp, ñu xam ne jataay booba du jataayu waxtaan, du jataayu puukarewu, waaye jataayu fàttaliku yàlla la, jataayu dundal bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee ak Serigne Touba daan ko ko defele noonu, ñi nga mag ñu baax ñi fi jaaroon ñëpp doon ko defee, ba ci Serigne Moustapha Mbacke mi noonee rek la ko bëggee, te mook ñun ñoo koy ànd ca baas ba, yendoo ko fanaane ko ba asamaan set. Kon loola kenn ku nekk war na koo bàyyi xel bu baax. Soxna si nee na mi ngi ciy soññi ñëpp. Beneen ba ca des itam mooy ku ne gàmmu ne bernde, bernde yooyu itam mi ngi koy fàttali ñëpp, lu waay man ci bernde bu ko xeeb. Ku mën a togg ndab ci sa kër togg ko indaale, ku mën a defar café defaral, ku mën a defar meew defaral, boo mënee defar ngato itam nga defar, lu waay man daal ci bis boobu. Ndax lu ca waay def rek lu mu tuuti tuuti nee nañ bu ko xeeb, waaye lu mu bari bari itam bu ko yéem, ndax bis ba yelloo na lu ëpp loola. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, kuy ñëw daal na nga ko waajal ci fànn yëpp, bernde yaak njàng ma ak col gu yiw ga ak tegu ci ay ab yar ak ay teggin. Ñu ngi koy fàttali ñëpp, di leen ci soññ bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, gàmmuk Taïf, na ko ñëpp waajalandoo ni ko sëriñ bi diglee. Waajal ko ci jàng alquranul karim, waajal ko ci jàng ay xasiida, waajal ko ci togg ay bernde, waajal ko ci sër yére yu weex tàll te set wecc, teg ca kaala gu baxa, te képp ku ne cëpp ca dëkk ba mu daal di jawali ca baas ba, nu yendoo ko ci kanamam, ànd ko ak moom, fanaane ko. Bis ba daal amut defi lenn, amut siyaare, amul dugg ak génn. La fa am daal mooy toog yendoo jàng alquranul karim ak xasiida. Ku ko yàlla mën lawul nga ŋàbb sa kurus di wax astaghfirullah wala la ilaha illallah, loo ca man baax na. Nu yendoo ko fanaane ko ci kanam sëriñ bi ba asamaan set. Sëriñ bi sant nu soññeenu, sëriñ bi sant nu soññ nu ñaanal nu, nu doog a yewi ko waat. Sëriñ bi nag mi ngi sant mbooleem taalibe yi, rawati jëw jaay kuréel gi nga xam ne moo di confédération Ahibahil Khadim, te ñu jaayante ak moom, ànd ak moom di liggéey liggéey boo xam ne bii kawe na njortu. Mi ngi leen di ñaanal ngërëmul yàlla ak pajuk aajo. Waaye mi ngi soññ itam di leen soññiwaat ci ñu ànd góorgóorlu ngir ab sëriñ ci ndigal lay jëriñ ab taalibe. Mi ngi sant ñëpp ñu góorgóorlu. Di ba sëriñ bi nga xam ne mooy jëwriñam ji jiite kuréel gi, mi ngi soññ boppam, sëriñ Bara Mbàkke mi ngi soññ boppam, waaye di soññ mboolem kuréel yi nga xam ne dañoo ëmb Ay mbooloo yoo xam ne dañoo nekk ci biir confédération bi. Kon nag kenn ku nekk ci jëwriñ yi na fexe ba soññi ña nga xam ne ñoom la jiite. Tàmbale ci Baye Serigne Gueye Ngàcc mi jiite seex yi, na jiite mboolem soññi jëwriñ yi, jëwriñ ju nekk soññi ña mu jiite. Serigne Bara Lo Jamaatul Muridina Sadixina na soññi mboolem jëwriñ yi, kenn ku nekk ca ñoom soññi ña mu jiite. Modou Mbaw mi jiite Ansaaru Diin na soññi mboolem jëwriñ yi, ku nekk ci ñoom soññi ña mu jiite. Serigne Bara Sall mi jiite diaspora na soññi mboolem jëwriñ yi, ku ne soññi ña mu jiite. Soxna Mame Bousso soññi mboolem soxna yi, ku nekk soññi ña mu jiite. Ñu àndandoo mboolem section yi ak daayira yi, ñu àndandoo mel ne ay wagon lonkante doon genn lonkante takku ci ginnaaw wagon ba bopp saxaar gi nga xam ne moo di Sëriñ Bara Mbàkke mii mu yóbbu ñu ca ngën ji gaar te muy sëñ Moustapha Mbàkke Mohamed, te bu ñu àggee wàccaale pajuk aajo ak faruk bakkaar. Ginnaaw kàddu yi.